Shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashraf almursalin sayidina mawlana Muhammadin makkin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki teel bi, gannaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaare, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp, rawat na site bi nga xam ne tey ñoo ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi muy Baol 24 TV. Ñoom ñu ngi leen di dalal, di leen siyaare baax, di dégg baax ci dalal gi ñu dalal. Ñu fas yéene waxtaane tuuti nag ci lenn ci koor, ndax mooy weer bi nga xam ne moo jub, moo dem nañ si weeru koor nag. Suñu borom lim ci wax, xam ngeen ne suñu borom ci la wàcce woon alquran. Loolu suñu borom moo wax ne: bismillahi rahmaani rahim, shahr ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wa furqan, wa man shahida minkum shahra falyasum, wa man kaana maridan minkum aw ala safarin fa iddatun min ayamin axar. Suñu borom daa xam ne weeru koor ci la wàccee alquran karim. Daa ne nag weer la woo xam ne ci lañ wàccee alquran. Daa di weer woowu nag, saa yu teroo, képp ko man nanga ko woor. Koo xam ne nag dangay nekk ci tukki wala nga feebar, danga koy àppal ay fan ba keroog ngay tane wala ba keroog ngay jóge ci tukki ba nga doog ko fay. Kon danga koy fay. Bu dee julli nag, wax na ne boo amee ngànta moom jéggal nañ la ko, waaye weer koor moom danga koy fay. Bu ko defee koor ci boppam, nañ xam ne ci la sunu Boroom wàccee guddi gi ñu tuddee laylatul qadr. Inna anzalna fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayrun min alfi shahri. Nee na wàccee na ci yéen guddi laylatul qadr, ndax xam ngeen luy laylatul qadr? Ñu ne ko laylatul qadr mooy guddi goo xam ne kat moo gën 1000 weer, moo gën 1000 weer, maanaam 1000 weer yoo xam ne jaamu Yàlla nga ko fanaane rek, yenn ko woor. Nee na ba mat 1000 weer, nee na genn guddi googu moo ko gën. Ñu wax ne loolu mi ngi jógoon ci ku ñax Ibnu Sam'un, moo nettali loolu ne ci moo doon nettali ay nitam. Yonent bi salaasam moo ko doon nettali ci Ibnu Sam'un ci jaamu Yàlla ba mu doon jaamu Yàlla 80 at ak ñeent ak ñett wala ñeent yu toftal ay weer. Neen ci la loolu ci la sunu Borom wàccee ci guddi googu yi wax ne képp ko ca fanaane xoole am nga tiyaabu jooju yi nga xam ne Sam'un defoon na ko. Beneen bés mooy koor am na farata, am na sunna, waaye farataam nag ñaar rek la. Sëñ Tuubaa nee na faratay koor ñaar la. Bu njëkk mooy yéene. Kon bu ñu séentoo weer wi, te weer wi ñiñ ko may ñu séentu ko mooy al imaamayni, muy ñaar ñoo xam ñu maanu lañ, ñoom ñoo war séentu weer wi, muy imaam yu maanu. Soo xamee ne tey jii ñoom séentu nañ ko ba gis ko, ñu daal di joxe ndigal ne ah, weer wi kat feeñ na, kon ñëpp dañu woor. Bu fekkee nag tey jii ci réew mi wala suñu dëkk bi di Touba tey, dafay mel ne dañuy tënku ci xalif général rek, lu mu waxee joxe ndigal ne weer feeñ na ñu war, waaye bu ne weer feeñ duñu war. Loolu nag yàgg naa am ci jamono Sëñ Tuubaa ba tey jii dara dootu ko dindi. Bu ko defee suñ seentu weer ba gis ko, guddi googu ci ngay yéene nag suba de fas yéene maa woor weeru koor yépp ba mu jeex. Soo amee am ndox ci diggante bi nag, heure boo naafila danga naan suba fas yéene maa woor, suba fas yéene maa woor. Waaye yéen ji njëkk ji rek doy na sëkk, mën naa yóbbaale weer wi lépp. Waaw, bu dee danga ci amum ndox nag, nee na suba fas yéene maa woor. Boo defee su waxoon naa la farata yi ñaar la. Bu njëkk mooy yéene, ñaareel ba mooy bàyyi lépp lu yàqu koor, moo xam ci làmmiñ la, moo xam ci nopp la, moo xam ci bët la, moo xam ci tànk la, moo xam ci loxo la, waaye lépp lu yàqu koor gi da nga koy moytu. Sunni yéen ñett la. Bu njëkk bi mooy teel a dog. Yéen da ngeen tasaxaru fay na soxóor barka dee leen xëdd na xëdd moo ëpp barke. Kon gis nga ne ba xëdd teel a dog si sunni lañ ko lim. Boo lekkee tànama ba noppi nga njàng ñaan gi: allahumma inni laka sumtu wa ala rizqika waftartu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu sahaba sama. Loolu ngay wax ñaan gi ba ñaan gi jeex. Bu dee ci yoonu mor nag, dangay jàng ñaan gi Sëñ Tuubaa joxe: am ndam li man axaane ni fa sumtu wa zaqa li risqan bi aftartu. Ñaan googu ngay jàng ba mu jeex. Boo yemee ci téere yi at ya sonna danga ko ci fekk. Sëñ Tuubaa wax ne ku ko wax ci biir boo dogee ñu jéggale sa bàkkaar njëkk yaa yu mujj. Beneen ba mooy kon teel a dog sunna la. Kon dañuy toog déglu jumaa ji wala nga déglu sona rajo bi, loolu baax na lool, gën a leerlu la. Waaye bi si gën nag mooy bu la leer na jant bi sona nga daal di dog, mooy bés dem mooy yéex xëdd. Ki xëdd 4 heures, ki xëdd 4 heures demi ko ëpp ab yool, ki xëdd 4 heures demi, ki xëdd 5 heures, Ba kii xëdd waxtu ñu naan jàpp jot na. Jàpp jot na moom boo ko dégg mooy bàyyi lekk ak naan, waaye te teggul ne nag ku lekk foofu wala ku naan foofu amoo koor. Déedéet, am nga koor. Maanaam koor moom fekk déggoon nodd ba ci ay Yàlla salaat, ay Yàlla falaa, asalaatu xayrun mina nawm, wax ne sañ ngaa dog. Loolu amoon na ci jamono saxaaba yi ñoo xam ne dañ nañ julli suba lu yàgg ñuy lekk di naan, bu ñu xam ne ba fajar ki xotteeku la ñu wax. Kon bu demee ba fajar ki xotteeku, loolu ci lañ baax. Bi ñu demee ba nga xam ne nag matuwaay mën na sëkk nag, ci lañ ñu indi waxtu yi ñuy lekk ak yi ñuy naan ak yi ñu koy bàyyi. Ki ñu naan jàpp lekk jàpp jot na moom, jàpp naa ne mooy kii yeewu lu yàgg lekk ba lekk lu doon lekk lu yàgg ak di naan, waxtu woowu bu fa àggee buñ ne ko jàpp jot na moom, kooku war naa bàyyi lekk, war naa bàyyi naan. Beneen ba mooy fekk saw làmmiñ ci waxi caaxaan. Beneen ba mooy ay ngëneelam. Koor bokk na ci ngëneel mooy woor di naafila. Man qaama ramadaana imaan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbihi wa maa ta'axxara. Képp koo xam ne taxaw nga naafila nga ci weer koor, des na jégal bàkkaar njëkk ak yu mujj. Beneen ba si des mooy sopp nañ boo wooree ngay socc, ngay socc. Socc sopp nañ ko ci biir weeru koor, te bañ yor socc buy tooy, lu mel ne socc gura, dañ koy tere ci biir weeru koor. Beneen ba mooy sopp lu mel ni dentifrice nag, boo wooree ci waxtu yi ñuy bàyyi lekk ak naan ci nga ko war a def, waaye doo bàyyi ba yow rek daal di pop dentifrice bi def ko. Loolu boo ko defee luñ sib la ci weeru koor. Bokk na ci liñ sib ci weeru koor ba tey mooy xeeñaaw gétt, muy laj koloñ. Laj koloñ sib nañ ko ci weeru koor, ku woor di xeeñoo laj koloñ. Nekk noonu xaral gone miskit dañ ko sib ci weeru koor, dañ ko sib ci weeru koor. Kon ñu xam ne weeru koor daal lépp ngëneel la, waaye guddi gi weer wi njëkkee teru ba ci guddi goog yi ci la suñu Boroom di jéggal 60,000 nit, yo garal leen yóbbu leen àjjana, jël leen sawar yóbbu leen àjjana. Kon weeru koor weer bu bari ngëneel. Kon Yàlla nañ suñu Boroom defal tawfeex, ñu àgg ci ak jàmm ak salaam, te ñu dugg ci bismillah te woore ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Li xew nag ku ne xam na ko ci jàngoro ji xew, ba tax nañ ku ne ñu ne la na nga ko naafila sa weeru koor sa kër. Waaye sa kër boo koy naafila na doon julli ngoon la, ndax julli ngoon la tiyaabaam kenn xamul nu mu toll. Laylatul Qadr waxoon naa la ci weeru koor la ne, suñu Boroom moo ko ci tànn ci genn guddi googu ku ci fanaanee naafila jaamu ci Yàlla, jàng ci Alquran, moom it tiyaab ji rëy la. Sopp nañu boo ko mënee ci weeru koor ngay jàng Alquran lu bari, boo ko mënee naafila kaamil bi nga xam ne xaafis nga, nga mën koo naafila ba tey tiyaab ji rëy rëy la. Yàlla nañ suñu Boroom defal tawfeex ba ñu àgg ci ak jàmm ak salaam. Kon waa Bawal Média 24, Bawal 24 Média, ñoom sant nañ leen baax, gërëm nañ leen. Nga xam ne lii ñu ànd ak ñun di gën nañ ci lool. Ñu ñaan suñu Boroom yokk leen, defal leen, sàmm leen, te sàmm mbooleem ummatul islam, waaye di sàmm mbooleem réew yépp. Yàlla na suñu Boroom sàmm ci jàngoro ji nga xam ne dugg si na ci réew mi. Te jii nag di 30 fan ci weeru baraxlu ci leen doon def émission bi, dëppook 24 fan ci weeru avril 2020 ci lañ doon defee émission bi. Bu dee gàddaay gi di 1441, weer tubaab muy 2020, ñu 2020 ci lañ doon def émission bi. Ñuy sant Cheikh Mbaye mi nga xam ne moom lañ àndal jotaay bi, koy sant baax, di dëgg baax baax. Ñu sant mboolem ñu bokkal jotaay bi. Masaalikul Jinaan di ko defee ci barab bii ñu ko defee nag, ñu ngi ko tudde Mafatihul Bichri, muy néeg boo xam ne Mafatihul Bichri lañ ko tudde, di ci dajale mbindum Sëñ Tuubaa bi ak Alquran ak mboolem njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum ala man ittaba'a al-huda, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.